Bismillahi rahmaani rahim.
Waxee rek, ginnaaw nag bi guddi gi jotee, guddi gi nga xam ne moom moo di guddik 17 avril, ñu nekk fii ci kër Soxna Bambi, ñuy def nag benn patrouille bu ndaw rek boo xam ne taxaw seetlu lay doon, lépp rek bokk ci liggéey bi. Donte gis ngeen li fi xew lépp ci biir kër gi ak plateau yi am solo yooyu ñu def ak ki nga xamante ni moom moo di sama ñaari jàmbaar yooyu nga xamante ne nii tey dañuy bëggee soxna su tedd si. Waaye tey nag damay def doxantu. Gis ngeen nag niñ ko taxawee, équipe bu Midactu bi ñëw nii, am liggéey bu am solo boo xamante ni def na ko ci Midactu, yor lépp loo xam ne nii rek ci exclusivité lay doon ci 17 avril bi nga xam ne ni tey nemmeeku nañ ci ay tawfeex yu bëree bëri waa kër Serigne Béthio, 17 avril 2022 en direct sur Midactu. Noonu laay def rek, dox ànd ak suma cadreur, ñu dox rek ndànk-ndànk, mu topp ma, ñu fësal ay surprise yoo xam ne ni dañoo am tey ci bés bi, ndax gis nañ, nemmeeku nañ fi ay nit yoo xamante ne ni tey soxna si ginnaaw ba mu woowee ñëpp, waaye ñooñu dañ fee teew te yaakaaruñu woon ne maanaam loolu sax dina ci am. Mooy wane dayog bés bi, màggub bés bi, moom mooy wane tamit li nga xamante ne nii tey soxna su tedd si fonkee na ko bésam bii nga xam ne moom moo di 17 avril. Suñ nee dëggi-dëggi jëmmam ji, moom mooy dëggi-dëggi jëmmi Serigne Béthio mi nga xamante ni tey kaddu ba daa bawoo woon ci ki nga xamante ne moom moo di Serigne Saliou, ne ko yaay man maay yow. Loolu nag moom moo dox tey tabbi ba ci sang bu tedd bii di soxna Aïda Saliou mi nga xam ne moom mooy dëggi-dëggi jëmmi Serigne Béthio bi. Noonu laay def rek, ànd ak suma caméraman, ñu dox dem, ma wan leen li nga xamante ne nii tey moom moo fas yéene am ci guddi gi. Patrouille la ñuy def nag, mën naa am ku ne, mën naa am ku ne ñu waxtaan, mën naa gis ku ne ñu waxtaan, mën naa tàllal sama micro ku ne mu wax ci, ndax kat bés bi daa weesu mbégte, weesu na ak cant. Li ñu fi gis tey nekk na loo xamante ne nii tey tarkalla, macha Allah, kenn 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 mënu koo wax ci ay xeetu bernde, ci mobilisation. Gis ngeen nag bu ñu daan wax soxna Aïda ne bernde, waaye tey ci côté logistique, ci côté bi nga xam ne moom moo di son, lumière, bernde boo xam ne nii tey jéggi na dayoo. Acca, li ma gis nii de, yéen ci wàllum courant ngeen di dox.
Waaw, si wàllum.
Nan ngeen taxawoo tey ci éclairage bi nga xam ne nii tey am na fii?
Maanaam di sant mbég mi rek si soxna Aïda Sall lim ñu teral. Ñun lii dafa nekk loo xam ne suñu wasila la quoi, ndax dañ ko bëgg suñ xol. Newul topp yaa ma neex. Dañ ko bëgg, ko sant rek mu yàgg fi loolu te wér. Lépp lumière moom ñoo ko res moom.
Yéen a ko res.
Waaw.
Lépp a ngi leer, kër gaa ngi leer.
Mu ngi naaj.
Bëggul lëndëm.
Waaw.
Lan ngeen ci mën a wax, jëwriñ?
Waaw, di santaat Sëñ Béthio bu baax, di sant soxna Aïda Saliou mu yàgg fi loolu tànd ak wér, di ko sant bu baax. Mel ni lépp ndimbalam la, ndax ba ñuy ñëw jubluwuñ, nekkutoon suñ jublu, moo ñu dimbali. Te dimbali gi ñu dimbali mooy xamuñu woon sax luy courant. Si ay chantier lañ ko jàngee, si lañ ko mënee, mu dimbali ñu ba lii instant bi lépp luy leer mu wekk ko si ñun.
Su ma déggee, indaale woo fi électricité.
Ba may ñëw Xaw aw ma benn métier.
électricien. Soxna see ko def ci yow.
Soxna si moo ko def si man, te ni mu ko defee si man mooy chantier lañ may dugal di ma dimbali. Ba ma demee ba ma xam ne ni kat man mii électricité moom laa bëgg, moom dama jàngi ko. Ma jàng ko, am samay diplôme, instant professionnel la en niveau BT.
Macha Allah.
Mën li may def. Ñu ànd ak teewul tamit dañu am ku ñoo xam ne ñu ko boolee moom, muy université Iba Niang, moo yor wàllum électricité bi yëpp. Ñu topp ci ginnaawam, lum ñu wax ñu def, lum ñu tere ñu bàyyi, parce que ñu nekkul kenn ku ne day def loola neex, ñu doxeewuñ noonu. Da soxna si moo suñu sëriñ, ñun moom la ñu bëgg. Mais am na koo xam ne moo suñu jëwriñ. Jëwriñ gi mu doon si ñun nag, soxna si moom moo koy wax, moom mu wax ñu ñu def.
Jeex na, ndigal jëfe.
Ndigal jëfe.
Jeex na tàkk, ndigal jëfe. Noonu laay def rek. Acca, nekk leen ci waar wi Fall. Noonu laay def rek ba tey. Ah, maa ngi ci sama patrouille, damay dox rek. Masamba ak tey gis nga Mara, lii mbégte la, mbégte mi daa yaa, mbégte mi daa neex, daa jéggi dayoo. Maa ngi gis ay nit yu taxaw. Salaamaaleykum jëwriñ, na ngeen def? Ma mu wàcceel ma tuuti rek ñu wax na, ndax tey mbégte dayoo bés bi romb na ci maanaam tey teewaay bi fi nekk mbooloo mi. Sëriñ bi, maa ngi lay siyaar.
Waaw, maa ngi delloo siyaar. Noo def?
Sant bu baax.
Waaw, ñu ngi gën a sant. Waaw, ñu ngi sant bu baax de. Waaw, moom de ni ko sëñ Béthio waxee rek. Waaw, moom bis bi mu dajeeg Serigne Saliou, bis boobu la fas yéenee sant sëriñ bi.
Macha Allah.
Waaw, te ni mu ko waxee muy tawféex te cantaakoon yëpp dégg ko. Mu ne yàllaa doon rotal ca mbuus ma. Te lu rot nee na ca mbuus ma la rotee. Mu ne bu sëñ Saliou wàccee nag, mbuus maa ne yuréet. Ba tax na ñun cantaakoon benn bis daa féetewul kaw bis bii di 17 avril ci ñun, ndaxte lépp lu ñu am ci bis bii lañ ko amee. Waaw, ba tax na saa bu dikkee rek dañ ciy fas yéene sant Serigne Saliou.
Andi kook yaa Aïda Saliou mii nga xam ne mooy dëgg-dëgg jëmmi Sëriñ Béthio. Waaw, tey ñaan mu yàgg fi lool te wër.
Tey ñaan mu yàgg fi lool. Ñu gis ne tey soxna si dafa génn ci beneen facette. Dañ daan dégg bernde ak soxna Aida rendi séddale ko, togg ay ñam yu doy te du ci am xaaj ak seen. Waaye ñu gis ren soxna Aida génn ci côté logistique, boo ku gis na mu def cofeel ak organisation bi lépp, mu jël ko jaglelee ko sëriñu daara yi.
Waaw, loolu moom saa su ne moom day wane tànki sëriñ bi, ne sëriñ bi day Sëriñ Saliou, ni ko Sëriñ Saliou waxee, moom sëriñ bi ne ko yaay man maay yow. Saa su ne nag moom tànki sëriñ bi da ciy feeñ. Waaw, ne sëriñ bi moom ni mu koy defee rek la koy yàgg di defee, mooy day génn fu yees foo xam ne boo ko xoolee da ngay xam ne lii mbiru sëriñ bi la. Waaw, moom saa su ne moom jëfam ak léppam maanaam du génn sëriñ bi. Waaw, lépp sëriñ bi la, ndax sëriñ bee ko ne defoo waxoo, loo def maa ko def, loo wax maa ko wax, bakkan nekku ci, àdduna nekku ci. Waaw, lépp sëriñ bee. Waaw, ba tax na waaw moom daal ak cant la, day wanewaat rek tànki sëriñ bi, wanewaat tamit dooley sëriñ bi. Waaw, ba tax na ñun day dalalaat suñu xel, ñun taalibe yi nga xam ne ñoo ànd ak moom, ci xamaat ne sëriñ bi moom jógu fi. Waaw, loolu daal ni loolu rek lañ ko mën a gisee, jëwriñ. Waaw, di sant bu baax a baax nag. Waaw, jërëjëf.
Di la nuyu, di nuyu njaboot nga àndal yëpp, di leen wax ni bég nañ bu baax a baax a baax a baax. Waaw, gis nga ba tey rek nii la ñuy defee, damay doxantu rek, damaa nekk di doxantu di gis lépp loo xam ne nii rek am na fii nii ci kër Soxna Bambi. Waaw, gis nga nag boobu ba léegi ñoo ngi ci waajtaay wi, comme niñ leen ko waxee rek, guddik 17 bi nga xam ne nii tey mbégte mi wal na fu ne, yaa na fu ne, ñuy def patrouille rek di dox di xool mbedd mi ni mu bindoo ak dayo bi nga xam ne nii mbokk taalibe jox nañ ko. Waaye ren nag dañ cee nemmeeku lu yees, mooy wane kanam jëm bi nga xamante nii soxna si tedd si daf koy wax, ndax maa ngi nii di jàkkaarloog daara ji mécanique dépannage gratuite. Nag kenn dootu ko naatable ci réew mi, ndax lii lu yees la. Nga jël lii rek gis ko, daara ji mécanique dépannage gratuite première édition. Yéen a ngi lebal ku mën a fay bor, lebal nañ ku mën a fay bor, muy soxna Aïda Saliou Thioune mi nga xam ne moom mooy dëgg-dëgg jëmam ji. Gaa yaa ngi ci mbaar, mais waa mbaar maa ngi ñëw, dégg ngeen ah lu ngeen di tàngal noonu, ceeb la wala la noonu? Ceeb ah, maa ngi ñëw gaa yi. Salaamaaleykum. Bëgg naa la grand, naka mu? Yéen a ngi am jàmm? Tur bi nan la?
Alioune Badara Sylla la.
Alioune Badara Sylla, ngeen ñëw fii première édition bi dépannage gratuite, te amaana bi ngeen koy def da ngeen ko def te Yàlla tax, lépp ngir jëmmal li nga xam ne moom moo di 17 avril bi. Lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Waaw, loolu de nañ ci sawar pour wax si, parce que bi mooy suñu première édition pour ñu génn. Waaw, dañoo former groupe bi, xalaat nañ ñun war nañ mën di barkeelu ci événement yu mel nii, def ci sunu xam-xam. Première édition la, sunu doole lañ ci def ak sunu xam-xam.
Ñu gis ko, waaw.
Waaw, sunu doole lañ ci def ak sunu xam-xam.
Waaw, li day fës, soxna si da koo gis.
Sunu doole lañ ci def ak sunu xam-xam pour bëgg a ñëw jëmmal bés bi, jàppale leen ñoom ci bés bi bu baax a baax a baax ba ñëg seen bopp. Te bëgguñu yem fii, bëgg nañ dem ay Popenguine, bëgg nañ di dem ay Magal, bëgg nañ di dem ay gàmmu, ziar général yi, bàyyiwuñ dara, parce que ñun loolu mooy lii mooy sunu métier. Xam nga dañ instant bii nii dañ ne ku bëgg dara te dara jaral dara doo am si dara ji dara, foofu dara jaral dara pour nga am si dara ji dara. Looloo ñu jaral nag bañ mën a def déplacement, dérangement pour ñëw fii nii pour jëmmal bés bi. Waaw, képp ku fi am paan rek ñu ngi koy wax mu ñëw fii nii. Ñun ñu ngi fii si entrée bi fii nii, si boo génnee autoroute bi rek, APH bi rek dugg si, ñun ñu ngi foofu si bunt bi. Ñu leen di siyaar yéen ñëpp, di leen bégg, di leen wax ne xam naa gars yi dinañ gën a mën a yeggali waxtaan bi, parce que wax bi instant bi affaire bi daf ñoo bett te kontaan nañ si baax a baax.
Ana keneen ki ñëw, ndax damaa bëgg message bii nii ngeen jàkkaarloog soxna su tedd si, wax ko ko mu gis ko, ndax kat lii geste bu noble la te dañ ci war a saluer bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Wane nit ñi gratuitement mooy wane ne képp koo xam ne rek ñëw nga ci 17 avril bii nii tey, maanaam sa oto moom lépp loo ci mënta dal rek, gars yi dinañ la jël en charge. Ñoom nag ñoo jël seen i propre initiative. Mu ngi noonu, gis ngeen ko, numéro yaa ngi noonu, boo sigee di nga am fépp foo nekk rek ti ñëw ci 17 avril bi di nga leen gis. Ah, président, trésorier, dinañ joxe numéro yi léegi léegi, lépp sur Midactu la. Dañuy may pub bi. Papa, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, ñu ngi delloo siyaar wér wér.
Tur bi nan la?
Ousseynou Anne lañ koy wax. Waaw, gannaaw bi ñu sant Yàlla, di julli si sang-sang yi. Bii nag moom dafa nekk suñ première sortie, muy suñ première édition. Mu tombeel bésu le 17 bi nekk bésu Cheikh Béthio mu sëñ Saliou. Ñu ne nag ñun ci bii nag la ñuy njëkk a def suñ sortie, parce que ñu am ci yaakaar nag bu baax a baax. Te bésu sëñ Saliou, muy bésu Cheikh kii Cheikh Béthio, ku ci def sa première édition déwén, ñu ngi ñaan ñun Yàlla ñun ñëpp Ñu teewaat ko déwén. Su ngeen ñëwaatee fii di ngeen gisaat leneen lu gën a yokk. Am nañ ci yaakaar bu baax te gëm nañ ko. Ñun nag ay ndaw lañ yoo xamante ni ñu formé suñ benn association boo xam ne ñu ngi ko tuddee Daara Ji Mécanique, bi nekk suñ première édition. Ñu volontaire ba ànd ceeg ay xale yu Pastef ñoo xamante ni dañaa bàyyi seen lépp, parce que amu ci kenn koo xam ne sa dëkk na fii Mbour, ñi Dakar, Thiès, Touba. Ñun ñëpp ñu dajaloo waxtaan suñ biir, formé suñ groupe. Groupe bi nag bi ñu ko formé léegi def na at lu tegal, mun naa def na presque 2 at, mais bii nag mooy suñ premier sortie. Ñuy ñaan nag Yàlla ku mel ni comme yow ak ku mel ni comme Soxna Aïda jàpp ci ay ñaan, xam ne kat ay ndaw lañ yoo xam ne yu volontaire, gannaaw biñ ci amee ndigal ñu gën a dolleeku, parce que association bi ñu ngi koy séntu fu sore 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 sa ay éditions yi éditions yi édition. Waaw, ñu ngi koy ñaan daal ci ndimbalu Yàlla, su ko defee lépp mën a kii quoi. Te ñaan tamit Soxna Aïda ne ko Daara Ji Mécanique mu ngi nii, ñu ngi ko koy présenté. Waaw, Soxna Aïda, soxna Aïda, ñu ngi lay présenté suñu association bi muy Daara Ji Mécanique.
Waaw, Daara Ji Mécanique.
Daara Ji Mécanique, ñu ngi lay ñaan ci xam nañ la baax, xam nañ la lépp loo dogu rek suñ borom dina la ko defal. Ñu ngi lay ñaan nga dogu si, nga jàppale Daara Ji Mécanique, ñu koy dégg fu sore sori. Am nañ ci yaakaar lool sa ci yow, te Yàlla bu yaakaar tas.
Du tas de.
Ci barke Cheikh Béthio.
Kooku moom maa koy garanti, yaakaar bi moom du tas, man maa koy garanti, man maa la koy wax, te incha Allahu rabbi da koy gis te da ciy jàpp bu baax a baax a baax.
Dool tamit di koy xamal ne ko ñun bés bi dañ ko taamu ngir moom, ngir yokkute. Ñu bàyyi lépp ne du bés yëpp, du ñëpp tëggandoon tey, ñun bés bii lañ taamu pour ñëw. Te tey doo xoolee ñi taxaw fii ñëpp, mun naan tey ji ñu fi doon tey jii nii murit tey mun naan tey ñoo ci gën a néew.
Xoolal loolu rek.
Am nay tijaan, am nay ñaseen, am nay layen, am na sa catholique.
Macha Allah.
Te ñun ñëpp wax dëgg Yàlla dañaa am yàqini tey ñëw tey pour jëmmal bés bii. Tey liñ fi ñëw la 16, te incha Allah dañ fi nekk maam daal ñun ñoo fiy jiitu si gan yi ba gunge gan yi bañ dem, ñun ñuy soog a takk suñuy dëbës dem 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 ñibbi. Numéro yi nag mu ngi noonu. Ñu ngi ñaan.
Acca, tournel ma joxe numéro yi nga yeggale. Numéro yaa ngi nii, jël ko. Damay joxe léegi, laay def première pub bi, fii lañ koy def direct ci Midek. 77 730 44 52, numéro président, 77 818 24 66, muy trésorier.
Voilà.
Muy noonu.
Léegi nag moom maam daal fu waay mënti nekk ci territoire bi te jóg pour ñëw jëmal si bés bi, nga am ñaanuñ la ko Yàlla, mais doo amee gàllankoor lu mel ni problème mécanique, système mécanique, wooteel, incha Allahu rabbi dinañ déplacé wu, dinañ ñëw, dinañ la dépanner, sa xol dina sedd guy ci gratuitement. Amul lenn loo xamante ni dinañ la wax ne la jëndal sa écrou bi, parce que li ñuy néew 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 dajal nañ suñ doole ba lu ci waay mënti panne rek, ñun ñu yëkkati ñun suñ doole jéem la fexe dépanner la ba sa xol sedd guy ba nga ñëw àggali si say farata, ñibbisiwaat si jàmm. Parce que ñëw nañ ak suñuy jumtuwaay. Soo xoolee mun naa ne ñëw nañ ak suñuy machine diagnostic, lu mot ñeenti machine ñu ngi fi.
Fekk ñuy liggéey abal ma.
Voilà, lu mot ñeenti machine. Ana kii, ana yeneen machines yi?
Machine yaa ngi nii.
Voilà, ñu ngi fii suñuy ñeenti machine. Tey jii du ñu nit woon tey jii ci autoroute bi panne, dinañ yebal au moins ñaar wala ñett ñu dem. Du keneen paanoon feneen, dañuy yebal yeneen ñaar ak ñett ñu dem, te kenn ku nekk dooy dem di nga yóbbaale sa machine. Te xam nga comme oto yi am léegi bokkut ak oto yi nga xam ne bi njëkk la, parce que oto tey ji tey lu bëri tey machine moo la ciy dimbale. Sa expérience mën na la ciy dimbale lu bëree bëri, mais maam daal machine bi da lay gën a faciliter lu bëree bare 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 ba nga xam ne doo demee rek sa liggéey day daal di yomb. Borom ki bi ñuy ñëw sa lu mu gàtt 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 gàtt, départ nañ fi depuis suba ak léegi, départ nañ presque lu mot presque cinq oto wala six. Am na ñoo xam ne ci autoroute lañ leen fekk. Soo génnee Togo ñu panne fa, te fii lañ jëm si woon. Ñoom bi ñuy gisee sa seen xol daa sedd. Ñoom dañuy gis rek daal dem taxaw fi croiser les bras. Si kàttanu Yàlla suñu borom kàttan nañu bañ dépanne leen, ñu jëlante ak ñoom ne leen aywa, ne leen dem. Voilà, macha Allah. Mbir mi daal mi ngi noonu. Waaw, di delluwaat rek di ñaanal soxna si ne ko ñun ñu ngi sox ñu ngi sàkk toujours ci moom ñaan. Waaw, nañuy dolli ñaan bu baax a baax a baax a baax baax. Daara Ji Mécanique mu xam ne ay xale ñoo ko jiite. Yàlla kattanal leen, yokku xel mi, raxas seeni xel ba lépp loo xam ne ñu ngi koy mbëbët rek. Aca te bëgguñu tamit mu em fi. Ñu ngi duñu sañoon chaque jour dañuy ñëw. Duñu sañoon moom dañ koy célébrer ay ati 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 at, 100 ans dañ koy célébrer. Te emuñu rek fii, mboolem foo xamante nii rek mbiru Sénégal la te mu te ay doomi aadama, ay pèlerin du jóg di fay dem rek, ñun incha Allah ñun Daara Ji Mécanique pare nañ ñun pour dem foofu noonu. Waaw, Te ñun laajuñu kenn dara. Sponsor nag bu ñëw nag yokk ñu doole, dinañ jël. Te loolu moom ñu ngi ciy sàkku moom ndimbalu soxna Aida, mu jàppale ñu si loolu ba nga xamante ni sponsor dinañ ñëw dimbali ñu. Te ñun dañuy woo sponsor, dañuy woo sponsor boo xamante ni moom mi ngi yëngu ci mbirum oto, artisan automobile. Du ñu ñëwee du ñu yokkee doole rek, incha Allah rabbi moom kattan baa ngi fi, ay xale lañu, mën nañoo liggéey 24 sur 24 sans problème, duñ son, duñ def lenn. Ji nga fu mu toll ni ñuy gis nii, depuis ce matin ñu ngi fii installé, mais incha Allah rabbi nii lañ koy fanaanatee ba bër set. Duñ xëyee même du amee ñu gëmantu, am na ñu leen di relever pour ñu continuer liggéey bi.
Lépp day ñëw.
Incha Allah rabbi.
Dina ñëw, lépp dina ñëw.
Incha Allah.
Dégg ngeen li nga xam ne moom la waa daara ji mécanique wax. Ñu nekk ñoo xam ne nii lii boo ko gisee tey xam ne lii électromécanique la. Dépassé nañ monde dawal oto di testé wala di déglu fuy jooy ak yëpp, dañuy monter ay appareil diagnostic. Sponsor bi nag Midak mooy numéro 1, ndax publicité bi ñu def nekk na loo xam ne moom di ngeen ko yëg, di ngeen ko gis bu baax a baax a baax a baax, te soxna si dina si dugal loxoom, ndax lii kat dafa rëy. Bu ngeen ñëwee ba ci kër soxna Bambi bii nga xam ne nii tey daf ko fonk lool, jox ko cër, ngeen taxaw fi di fi koj ay oto di leen dimbali, loolu defe naa ne ndimbal mi moom saawaan baawaan lay dax rek di wax cuun. Jërëjëf, jërë ngeen jëf. Bu am solo bi nga xam ne def nañ ko patrouille fii nga xam ne moom moo di ci kër soxna Bambi bi, diggante kër soxna Bambi ak fi nga xam ne moom moo di Cofeel, ñu daje fekk ay nit, ñu wax ci wax ju am solo. Maa ngi nii nag dëppaat naa ginnaaw bi ma jógee ci mécanicien yi nga xam ne daara ji mécanique dañ ñëw déplacé uniquement ngir soutenir soxna si ci li nga xamante ni moom moo di ci 17 avril bi. Ci képp koo xam ne nii rek jëm si nga ci 17 bii nii tey paan fa nga nekk, boo leen woowee ñu fekk la fa dépanner la. Daanaka yegsiwaat naa ci buntu kër gi. Maa ngi nii nag di dox di dugg ci biir kër gi, di leen wax ne rek nii lay demee, di ngeen gis yeneen ak yeneen yeneen sur Midactu. Jërë ngeen jëf, ayca.